Xale bu jigéen bi ngeen di gis fii dafa am don boo xam ne catholique la, lu mu la wax ci sa dund rek moo am. Xale bi xale bu mën a gis la. Lii nag Nigéria la xewee, ndax waa ji ngeen di gis fii rakkam dafa tëdd ak jabaram. Histoire bu grave, na ngeen toog nag déglu ko ba mu jeex. Waa ji dafa nekk ak jabaram ñuy dund dund gu neex. Rakkam nag mi ngi bitim réew ca tubaab ya, rakkam bu góor moom waa ji ma nga ca tubaab ya di liggéey, moom it di daan doole mag léppam. Waaye dafa am benn jour nag mu war a ñëw ci Niger, fii ci Nigéria, ci frère am pour seet si leen. Mais bi mu ñëwee hôtel la dal. Xam ngeen rek boo nekkee bitim réew dañuy daal di dem ba yor esprit tubaab. Mu dal ci hôtel ba, nekkati ndaw si moom tamit dafa nekk nit koo xam ne léeg-léeg day barastiku, day am dañ koy woo ay rendez-vous yooyu noonu, te jëkkër ji xamu ci dara. Naka waa ji nekk ca hôtel ba, moom it comme góor ñu bari nu ñuy def bu ñu nekkee ci hôtel, bu tëdd jotee du ñu bëgg a tëdd moom kese, dañuy bëgg am ñoo xam jigéen ñoo xam dañ leen di accompagner pour seen guddi mën a neex. Ah, waa ji tamit woote pour ñu utal ko ñaar xale yu jigéen yu baax. Mu dugg ca douche ba nag sangu, préparé woog léppam pour guddeem neex. Jigéen ñi daal di ñëw, waa ji accueillir leen, ñu doon ñaar. Nekkati kenn ki jabaru frère am la, te moom sax xamu ci dara ndeysaan. Pour moom mooy ñiy taxawaalu rek, ànd ak xaritam ñu dem nekk ak waa ji ba seen guddi neex. Waa ji jël xaalis fay leen, parce que ku jóge bitim réew boo jëlee ay ñoo xamante ni dañuy liggéey liggéey guddi, danga leen di fay. Mu fay leen xaalis bu weex taal ni leen kontaan naa ci yéen. Ñooñu daal di dem. Ndaw si dem këram moom tamit continuer dundam ak boroom këram. Waaye boroom këram dafa mës a gis ci net bi benn xale boo xam ne dafay gis, voyante la, waaye chrétien la xale boobu noonu. Mu gis ko par hasard, mu daan est-ce que duma ko contacter xool ba xam rek, mu xoolal ma sama dund ak yooyu. Ah, mu contacter ko. Xale bi nag dafa am beneen femme bu muy faral di àndal, parce que moom xale la, moom kese du dem. Femme bi ànd ak moom, ñu joxante rendez-vous ak waajeeg lépp, dem kër waa ji seeti ko. Waa ji di ko entré, dalal leen, waxtaan ak ñoom, bëgg leen dalal ci biir salon bi. Ñu ni ko noonoo, ci cour bi rek baax na, mën nga ñu bàyyi ci digg kër gi ñu toog. Daan ni ko an sa jabar? Xale bi ni ko an sa jabar? Mu ne ko mi ngi ci biir. Mu ne ko woo ko mu ñëw, ndax am na lu ma ko war a wax. Ah, loo ko war a wax te yow xoolaloo gooma? D'accord. Waa ji dugg fëgg ni ko chéri génnal wuyu, am nañu ay gan. Jabar ji génn moom tamit sañ sa ba jekk, sol ay yu dangam, cakat cakat cakat, ñëw nuyoo, ndax ma may leen lu sedd. Ñooñu ñu ko merci. Mu dalal gani tamit ak est-ce que doo leen agsi ci salon bi? Ñooñu ñu ko noonu, fi ñu toog baax na, amul benn problème. Ñu daal ne ok. Xale bi commencé di wax, daan ne ko ndaw si jabar ji ni ko da nga tromper sa jëkkër. Ndaw si ni ko nga ne lan? Mu ne ko da nga tromper sa jëkkër. Ndaw si dem bay xàcc di ko pes, beneen femme bi ànd ak xale bi téye loxoom ne ko yow da nga dof wala lan? Danga koy déglu ba mu pare, ndax kii lu mu wax rek am na fu mu ko teg, te su ko waxee yaa ko def. Mu ne ko waaw, te boo leen bëggee ma tegal leen preuve yi leer nañ, da nga tromper sa jëkkër guddi temps ànd nga ak beneen xale bu jigéen dem hôtel bu tudd nii, nga tëdd ak sa frère wu jëkkër. Xale bu jigéen bi jël loxoy taf bi bopp ni ko yow man damay rêvé wala lan? Jëkkër ji ne eh def leen nànk, def leen nànk. Xale bu jigéen bi daan ne ko kii seet ne ko sëñ bi, mu ne ko naa, mu ne ko yow sa frère bi mu nee la ñëw na Nigéria le lendemain, neewu la ne dafa amaat urgence, foog mu delluwaat ci bitim réew, ba pare mu taxawu la tip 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 ni forcément foog mu génnaat dëkk bi. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko parce que xam na li mu def, xam na ni dafa tëdd ak sa jabar. Jabar ji naan ko du dëgg, du dëgg. Ñu ne ko léegi jëlal téléphone nga woo waa ji. Ñu woo waa ji. Bi ñu woowee waa ji nag, waa ji yaakaarul woon ni daañ ko poser question yooyu. Mu wuyu, mu ne ko dama bëgg a xam ndax danga tëdd ak sama jabar.
Mu ne ko waaw, dama bëgg a xam ndax danga tëdd ak sama jabar wala déet bi nga nekk ci sa hôtel. Waa ji xam ne mënatut a miime leen, mu daan ne ko waaw, tëdd naa ak moom. Jëkkër ji nag yenu loxo ya, am lu ko metti loolu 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 loolu. Noonu lañ def nag ba gan ya nga xam ne ñoo ko seet si woon doon ko liiral avenir am, daal ni ñoom pare nañ, ñu fay leen seen xaalis, ñoom ñu dem. Li tax nag ma def vidéo bii, yéen jigéen ñi, su leen wóoree ni mënulee téye seen bopp, da ngeen di sëy di njaaloo, lan moo tax ngeen di dugg ci néegu sëy? Lan boo mënta téye sa bopp, bul sëy, toogal ba mën a téye sa bopp nga doog a dugg ci néegu sëy. Ñi nga xam ne dañu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro expresso baa nga fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.